Aouzu billah, bismillah. Ñu asalaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu yéen ñëpp. Lii biographie Cheikh Mouhamadul Moustapha borom Thiès la, muy ak xamle. Mi ngi gane àdduna 1er octobre ca Thiès. Ba tax na saa fu mu ko mën a fekk ci àdduna bi, saa bu waxtu woowu ñëwee rek, sëriñ bi da koy màggal, woo ay nit, bernde leen, togg ay ñam, def ay teraanga, joxe ko ci Yàlla tax ak jëmmi Cheikhul Khadim ni ñu ko xamee. Waaye bu ñu leen baaxee sëriñ bi pour lenn ngeen xam ko ci moom rek ci gàttal, waajuram wu góor mooy Seydina Aliou mi nga xam ni ku ne xam na ko, sëñ Beyti Ndongo Joor di waajuram, sëñ Aliou it di mbokkum ñëpp it. Mu gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Njaarnde. Waaw, nekkoon fa ak waajuram sëñ Aliou Amar moomu doonoon xalifa Darmanko yëpp, daan ànd ak ñëpp di leen dajale, di leen yóbbu ci Seyxul Xaddiim, ci doomu sëñ Tuubaa ji nga xam ne moom la jamonoteel mu Cheikh Abdoul Ahad. Waaye ay at waaye di dajale askanu Darmanko yëpp di leen yóbbit ci Cheikh Abdoul Xaadir. Waaye Yàlla may ko tawfeex mu dajale askanu Darmanko gépp ji daan leen yóbbu ci Cheikh Saliou mi nga xam ne moo mujj ci doomu Cheikhul Xaddiim yi. Loolu di xiima ju rëy lool lool loolu, di ndono lu rëy loo xam ne faat na, xam ne ci sëñ Aliou la mujje. Loolu di lu rëy loo xam ne mën nañu sëñ Aliou moo mujje loolu, yóbbu das ci dajale Darmanko yëpp ñu ànd siyaare doomu sëñ Tuubaa. Loolu ci sëñ Aliou la mujje. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla, di ñaanal suñ borom yokk leeram. Kon Cheikh Mamadou Moustapha moom daal, bu ma dee wax, xam ngeen ni mbokkum ñëpp la, ndax sëñ Aliou nee naa leen mbokkum ñëpp la, te it liggéey lu rëy loo ci askan Darmanko. Waaye nit ki it boo koy xamlee foo jaar nga tudd waajuram bu jigéen. Waajuram bu jigéen it di soxna Faati Amar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ci darajey sëñ Tuubaa. Waaye it day soxna Faati it di waajuram doomu Amar Maane ak soxna suñu wax yaa ji Amar. Kon loolu day dikkaat, day répété waat ci li ma ne Cheikh Mamadou Moustapha, képp ku sant Amar wala Sugu wala Saadi wala Gumbale wala Baabu, na nga xam ne Moustapha mi sa mbokk ngi ni teel, ndax ki nga xam ni waaw ba jëxumpa wala koo mën a doon rek, wala koo mën a doon cay naaru Kajoor, soo gisee Cheikh Mamadou Moustapha na nga xam ne kii sa mbokk la. Ndax bu ma yemoon Sëñ Aliou Amar mu doy sëkk, waaye bi ma indee soxna Faati mi nga xam ne it daanaka boo nee ngàndeeg man nga ni waajur, waaye boo nee jéemul it day mbokkam, waaye boo nee njaar ne day mbokkam, waaye boo nee gàdd Yàlla it day mbokkam. Loolu di tawfeex ju rëy joo xam ne loolu kenn ku ne Cheikh Mamadou Moustapha dama ne war nañ koo téye ci ñun ñëpp, ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ndax dafa nekk ci liggéey bu mat sëkk. Cheikh Mamadou Moustapha moomu borom Thiès it mi ngi jàngee ci daara ju ñuy wax daaray Serigne Souhaïbou Mbacké. Ndax xam nga ni nit ki it kenn ku ne ak loo mën a jàng, tàmbali ci alxuraanul karim day lu am solo. Waaye mën nañ mu jànge ci, bu ma tuddee Serigne Souhaïbou it ibnu Xaadim Rasul, foofu yaakaar naa cooma du fa jaar, ndax Serigne Souhaïbou daaraam man nga ne mooy université de Touba, université bi gën a mag ci Touba, ci biir Touba man nga ni mooy kër Serigne Souhaïbou, ndax seetu Seyxul Xaadim yëpp fa lañ jaar. Mën nañ Cheikh Mamadou Bassir jaar na fa, ak doomu Serigne Abdou Khadir yu bari, ak doomi Serigne Saliou yi gis nga ko, man nañ ko ak ñu bari daal jaar nañ fa. Kon waaw, comme noonu may leerale rek ci daara alxuraan ji nga xam ni foofu laa toll, muy kër Serigne Souhaïbou. Waaye it Yàlla dafa defe it, xam nga comme ni ma ko doon waxee rek ni moom dañ ko tuddee Cheikh Mamadou Moustapha, waaye it laaw la cat dama ni bari nañu ko mag ci kër Sëñ Aliou. Waaye ak Sëñ Aliou kenn ku ne xam ni meloon ci sëñ Modou ma ci bëggam sëñ Modou Moustapha. Waaye tur wi day mel ni ñu bari jiitu nañ ko, waaye tur wi taxul mu ñëw. Waaye tur wu jot rek day mel ni waxtoom day jot mu ñëw, ndax kenn ku ne xam ne sëñ Aliou dafa bëggoon sëñ Modou Moustapha lool, soppoon ko lool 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 lool. Waaye it bari nañu ko mag lool ñoo xam ne tudduñu sëñ Modou Moustapha. Kon damay wax rek ci Yàlla tax, li naan zahadul suur moom yaakaar naa sëñ Modou Maxtaar du man, Modou Maxtaar du ma ko def seere neen moom du ma ko def. Nit ki nag ku ko dégg mën ngaa wax lu la neex, waaye li may wax dama ko wax ci Yàlla tax, comme neex nag vérifier. Li ma ni nag moom bari na ñu ko fi mag kaar ñoo xam ne ku ci ñëw tuddoo sëñ Modou Moustapha, waaye moom la Yàlla may tawfeex mu tudd sëñ Modou Moustapha. Soxna Fatimatu di waajuram, loolu it di waat beneen xima. Te it li ma ko wax ci biir ni kon ma àggale tuuti rek, ni ko it ni ko sëñ Modou Moustapha de moom lañ la tudde, waaye Cheikh Mouhamadoul Mourtada mooy sa sëriñ. Kon damay yaakaar ni sëñ Modou Moustapha mu ëmb na lépp. Yaakaar naa booy wax ci njaboot doomu sëñ Tuubaa, boo nee sëñ Modou Moustapha, yaakaar naa tudd nga njaboot sëñ Tuubaa gépp. Waaye it li kan mooy si kan lañ la tudde sëñ Modou Moustapha, waaye kan mooy si sëriñ sëñ Modou sëñ Mourtada. Loolu ëmb nga ñëpp.
Sëñ Mour la tàmbalee sëñ Modou Moussa ba ci sëñ Mourtada. Kon loolu dama ne sëñ Mourtada, yow Yàlla moo la tànnal, tànn googu Yàlla na jëm kanam ci darajay sëñ Tuubaa. Ndax dañ ne kan mooy sëriñ? Sëñ Mourtada. Kan lañ la tuddee? Sëñ Modou Moustapha. Loolu doy na ngëneel, doy na tawfeex. La ca doolee ko it mu am tawfeexe bi mu waree dem ne nee na fi ñu ko njëkk a dalale ci kër sëñ Mouhamadul Mourtada, soxna suñuy wax soxna Faati Jaxate, soxna Faat Jaxate, di bokkoon ci ñi daan liggéeyandoo ak sëñ Mourtada, di bokk soxna sëñ Mourtada yi, moo ko njëkk a bindal baasin ci lim njëkk a xam ci alxuraanul karim. Loolu di lu rëy. Mu wax it ni alluwa jëñ bindaloon sëñ Modou Moustapha al Karim di turandoom, ci lañ ko njëkk a bindale. Kon loolu day mel ne waxoon naa ko, tawfeex jooju waxoon naa ko, Yàlla ñëw defalaatal la lool ci biir kër sëñ Modou Mourtada. Loolu kon day tawfeex. Nee na kër sëñ Mourtada daal, soxna suñuy wax soxna Faat Jaxate moo ko njëkk a bindal baasin, bokk ci soxna yi sëñ Mourtada. Yàlla may ko tawfeex, alluwa ji sëñ Modou Moussa njëkkoon a dale, ca la sëñ Modou Moussa mii ci la njëkk a dalaat. Loolu di tawfeex. Kon dama ne sëñ bi xam-xam bi daal Yàlla na yokk, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na yaatu ba ku dim naar xaj, xéewal yi ku dim naar Yàlla na ci xaj. Waaw, loolu daal nañ la koy ñaan, Cheikh Mamadou Moustapha. Loolu di lu am solo. Fa la ba mu fa jógee nag la dem kër Sëriñ Souhaïbou bi jàng ba li mu war a jàng ci alxuraan lépp mu jàng ko. Ba mu fa jógee nag mu dem jàngi nag xam-xamu àdduna, ni nga xam ne dañ ne ni suñ borom ni loo am nañ ci sédd sa këru ëllëg, waaye sa cërub àdduna it bu ko fàtte, sa cërub àdduna bu ko fàtte. Ba tax na it mu jóg nag xam jàng àdduna bu baax. Ci la demee nag, jóge fa dem Thiès, fa la jànge nasaraan. Ba mu fa jógee nag ci la dem ci, waaw, bi mu jógee ci daara Serigne Souhaïbou bu jooj, mi ngi jàng dem ci ku ñuy wax Maam Modou Ndiaye. Maam Modou Ndiaye fa la dem jàngee fa alxuraan it, mottalee fa alxuraanam. Waaye ba mu fa jógee ci Mamour Ndiaye, ca Mamour Ndiaye moomu nekkoon di daara ju newoon Thiès, ba mu fa jógee nag ci la dem jàng njàngum àdduna, muy njàngum nasaraan, ba jàng Thiès. Ba mu fa jógee nag ci jàng ci école yi Thiès yi, ba mu fa jógee mi ngi dem Ndakaaru, fa la àggalee am njàngam. Ginnaaw bi ci la demee Ndakaaru dem àggale fa am njàngam, ba lam ca war a jàng lépp la ko fa Yàlla taw feexee la mu war ko ca am, mu am ko ca, def ay formation yu bari yoo xam ne def na ko ci wàllu bâtiment yu bari, sëriñ bi def na ko ba li mu war a xam lépp mooy mu xam ko. Waaye it xam nga nit ki ku la mën a jur da ngaa war a jàng, nga war a jàng si diine, jàng it jàng àdduna ba nga xam ne da ngay xam lépp. Kon daal sëriñ bi ne mën nañu loolu lépp jaar na ci. Ginnaaw bi mi ngi ci liggéeyal waajuram yi na nga xamee, ndax kenn ku ne xam na ni waajuram di Sidna Aliou Amar ku daan faral di tukki la, ku bari ay taalibe bitim réew la, ay Côte d'Ivoire, fenn Afrique ak Europe ak Amérique, asi fenn fu ne am na fa ay taalibe ci sëriñ bi dafa daan dem. Léegi nag sëriñ bi mooy mi ngi mottali ay tukkiyam ci yokk, comme na ma ko waxee woon ci njëlbéen, nga xam ne waxtu wu jot, jamono jot day luy dundal kër Sëñ Aliou, luy dundal Sëñ Aliou ci la nekk. Ba tax na it day dem ci taalibe yooyu di leen nemmeeku, di leen xeeñcu, xam ci liñ nekk, di ne saafoonteeg ñoom, it dundal, gën a dundal taalibe gi, ndax waajuram wu tedd woowu da ko daan def. Te it mën nañu sëriñam boobu Cheikh Mamadou Mourtada it da daan def loolu ab liggéeyam. Kon dama ne sëñ Moustapha, yow ñi war a toog bokkoo ci, ndax sa waajur da daan génn di dem ci taalibe yi, di leen ñaanal, di leen gis, di xam ci seen yitte. Yow it kon ginnaaw signal yi mooy sa waajur, loolu dalaa war. Waaye it sa sëriñ ba muy Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke ibnu Xaadim Rasul radiyallahu anhu, kenn ku ne xam na ni daawul toog. Tey mën nañ ak wéram mayu ko woon. Yaa ngi dégg, ak jaamu Yàlla am it daanaka xam nga ni daanaka ni doomu Sëñ Tuubaa di xate it, xam nga amul woon jot gu muy mën di génn, waaye da koo boole ci liggéey bi nga xam ne suñu borom da koo dénk, Cheikhul Xadim dénk ko. Kon yow it sa waajur wa, sa sëriñ ba, sa waajur wa, sa sëriñ ba fa mu tegoon tànkam rek, boo ko fa mun a tegit na sa tànk bi na leen jege. Ni ko sëñ Saali waxoon ni roy sëñ bi moom taxut a mel ni sëñ bi, waaye tax naa raw say morom. Kon daal yoon wi mi ngoo ko royal sa sëriñ Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu anhu, royal sa waajur wa sëriñ Aliou Amar radiyallahu anhu. Loolu boo ko defee daal yaa ngi ca yoon wa, loolu mooy ndigal. Kon daal li ñuy def mooy man ma wax naa, waaye waxaale naa njabootu Sëñ Aliou gépp, ka ca bopp ba di sëñ Ibrahim, ba ca ka ca gën a ndaw di Cheikh Mamadou Bachir, ñëpp waxaale naa ne mën naa ne waxaale naa Darmanko yëpp. Liggéey bi daal rafet na, liggéey bi rafet na, noonu rek la, yaa ngi ci yoon wi. Ci li ma ci xamle it, ci li nga xam dama koy xamle ci sama digganteeg Yàlla it, Cheikh Mamadou Moustapha nit la koo xam ne nit ku baax la, nit la koo xam ne foo ko fekk nit ku kuy ree la. Dama ni man musumaa gis mu mer, musumaa ñëw ñu ni kii dafa mer, musumaa ñëw dégg ñu ni day xuloo diw mi. Loolu nag, loolu màndargay nit ku baax la. Nit ki xam foo ko fekk day bég, yaa ngi day bégal nit ñi. Dafa wuuteeg nit ki nga xam ni foo ko gis nit ñi dañuy jàq, Nit ñi dañuy tiit. Noonu dafa wutee ñoom. Nit la koo xam ne it alalam du ko boole kenn. Mën naa ni boo ne woon lan mooy ayibam daal, da nga naan mën naa joxe daal mooy ayibam. Moom day joxe ba daanaka mën nga ne dootu yor. Loolu nag dama ne ko yow li ñuy ñaan mooy lépp lu am naar, du ma ni kër sëñ Ndonga, waaye lépp lu am naar soxla, yàlla na la suñ borom def nga mottali yéene suñ maam yu kawe yooyee, nga mottali ko. Ndax daal sa yéene daal xam naa ni rëy na, bëgg nga lu baax. Tey moom wax dëgg Yàlla nitu teraanga nga daal. Sëñ Modou Moussa sa turandoo nag da daan wax naan nit ñëpp mën naa leen a dugal ci menn mbedd, mën na maa boole nit ñëpp ma dugal leen ci menn mbedd. Ñu ne ko ah waaye sëñ loolu moom doy na, loolu kii maan na di nit ñëpp ku leen mën a dajale ci menn mbedd. Mun leen waaye nag mbeddum teraanga rek lay doon, mbeddum teraanga. Kon nag loolu xam nga ni yaakaar naa ni nuru nga ko sa turandoo. Dégg nañ it ñu wax ni sëñ Modou Moussa daana waxit ni nit li muy gën a nit àggu ci nit yëg nit, nit ka ca des yëgu ko. Kon day mel ne it yow yëg gi nga am ci doomu aadama ak fonk doomu aadama danga koo nuru sa turandoo. Man daal li ma lay ñaanal mooy sa waajur wa nga xam ne moo la tànnoon tuddee la sëñ Modou Moustapha, cam bëggoon sëñ Modou Moustapha ba pare xam ne daa bu masaa wax sax wala mu ñaan ñaare lu bari danaa wax na barkeb Amina, barkeb Amina la daan wax, wala barkeb Muhammadul Moustapha, barkeb Moustapha Aminata. Waaw kay, da ko daan faral daa barkeb Moustapha Aminata. Signalé danaa wax la ku miin signalé xam da ko daan takkara barkeb Moustapha Aminata, nga xam ne ku bëggoon sëñ Modou Moustapha la. Yaa ngi dégg loolu mu ñëw tuddee la sëñ Modou Moustapha, comme ni ma ko doon waxee woon léegi rek. Tur yi bari na, tur wu nekk nag tur yi ca kaw lay jógee ci suñ borom di wàcc di ñëw, waaye bëgg nga ko bëgg lépp it yaa xiima jooju yow la ko Yàlla defal. Kon dañuy ñaan nga yor ndonoy Cheikh Mamadou Moustapha la te Yàlla boole ñu musal ci mépp ndog, dëgëral ñu ba suñ yéene ci signal yi mi nga xam ne mënuñu koo fay, ñu jéem koo liggéeyal te yokk leeram. Ndax damay wax ni signal yi moom ñun lott nañ ci fay ko, ndax koo xam ni dalaa jël tuddee la doomu Cheikhul Khadim, kooku yow boo màngoon sa léppit mënoo koo fay. Kon daal dañuy ñaan suñu borom naal yi nga xam ne daal naal nga ko ci yéene ko, yàlla na la Yàlla mot dëgëral ca sàmm te aar la. Lii nag lenn la ci xam lépp borom Thiès mi nga xam ni nitu teraanga la, nitu xéewal la. Dañuy ñaan Yàlla rek fa mu bëgg àgg yàlla na fa àgg, te suñ borom boole ñu aar ca sàmm ñu, ca yàggal fi ay waajuram, yàggal fi xalifa bi. Lii xamle la boo xam ne lenn ñu ngi ko defee fii ci Jéemul Amaar. Wasalaam.